Ñi toog ci plateau bi, Bijou. Da nga yeewu nag, yeewu woo yeewu bëgg a yee nit ñi di nelaw.
Man ma yeewu ba yàgg depuis 3 heures. Donc ñu seetaan
ci table bi la tëddoon di nelaw.
Seetaan li nga xamante ne mooy revue de presse ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ma wax tur bi bu baax balaa mu may mere.
Jërë ngeen jëf. BSDA di Bureau sénégalais des droits d'auteur, coow la fa woon ba léegi pënd bi wureegul. Ay nit a fa jugoon di tuumal Mounirou Sy ma jiite kër ga yees ne dafa am salaire 3 millions. Mounirou Sy ndey mbili ji weddi na ko ba mu set wecc. Pape Samba jox ma xët mu njëkk Observateur. Mi ngi kadduy Mounirou Sy, directeur BSDA, ci xët mu njëkk yéene kay bi di Observateur. Lii la fa xamle, nee na moom musta am salaire 3 millions. La nit ñay coow di ko wax, koppar yu bari yi ñuy wax lépp du dara lu may madame Sy bi ma fa ne woon, indemnité di ndàmpaay yi nga xam ne daf ne woon du ko jël, moom Mounirou Sy ba mu dikkee daf ko jël. Lii tax ñuy wër di wax naan dafa am salaire 3 millions, mais loolee amu fa, moom nekku ca kër ga ngir di yàq. Geneen kër di Assemblée nationale, kan moo koy jiite? Ñi ngi dégg Moustapha Niass, ñoo ngi dégg Moustapha Cissé Lo mi ci ngoy la Sénégal nañu am na keneen ku wàll si ci géew bi. Ñu ne kana? Mu ne kii Pape Samba mi ngook, kii mooy Ousmane Tanor Dieng. La tax Ousmane Tanor Dieng, yéenekaay bi nañu dañoo bëgg ci moom mu dem jiite ci Assemblée nationale, ndax bu weesoo sax 20 député yi nga xamante ne ji Parti socialiste amee na ko ca penc ma, am na leneen lu ca rax, ndax lenn ci député yu bokk ci parti Réew mi toll ci 10 ak député yu bokk ci Parti démocratique sénégalais toll ci 12, noppi nañu kon ngir jàppale Ousmane Tanor Dieng ngir mu dem jiite ci Assemblée nationale. Walfadjri nañu ah coow li des na de, ndax Moustapha Cissé Lo fa mu ngoyoon ba léegi fa la ngoy, bopp Assemblée nationale ou rien. Moustapha Cissé Lo yëf yi waxagu ca lu la leer. Moustapha Cissé Lo ndax day dem am du dem, ba léegi yëf ya leerul. En tout cas daal jàpp leen, am na audience diggam ak Macky Sall. Bu Macky Sall jógee Addis Abeba ca la koy def. Ñu ne déetawaay, am na conférence de presse boo xam ne dana ko def alxames ak jàmm. Ci gàttal daal, Moustapha Cissé Lo taxaw na ci ab defante ngir leeral yëf yooyu yëpp, ndax dañu koy dàq am duñu ko dàq. Enquête dina kay nañu Macky Sall du dàq kenn, kenn la dul dàq. Remaniement di salfaañeek sotteeg def ceeg yooyee waat daan def, Macky Sall du ko def. Waaye nag dafa am lu tax du ko def. Lu tax ñu ne ku la abali bët nga xool fa ko neex. Macky ñi nekk ci gouvernement bi ñu ca bëri moomu leen, mënalu leen dara, ndax gouvernement coalition la, moom sañ ta dàq kii wala muy dàq kii. Parti ba nga xam ne moo ko jox kookee moom moo naan ko génneel ma kii wala dugalal ma kii. Yéene kaay bi nañu dañoo daje ak koo xamante ne ji dafa xam lool gouvernement Sénégal ni muy doxee. Lii tax mu nañu gouvernement bu Abdoul Mbaye, Macky Sall amul sañ-sañu dàq kenn wala muy jëlee kenn fenn, ni mu nekk ni noone la koy bàyyi. Ma bàyyi loolee ba tey xooli leneen, ba tey muy ci mbiri Macky Sall ak Réew mi quotidien. Benn arrêté boo xam ne Malick Gakou, ministre de la lutte, astafurlah, ministre des sports, moom moo ko bind. Macky Sall daf cee teg tànkam, nee na yëf yi du dem du dikk. Ñu dikk ci yéenekaay yi nga xam ne dañoo xëye mbirum Jombaas Jaw, Omar Sarr ak loolee mooy yëf yooyu daal nga xam ne daal dafa am nu ñu defoon filmer ko, siiwal ko. Ñoom ña nga woon ci tribunal. Yéenekaay bi di Walfadjri Grand Place xëy dikk ak ñoon ci kàdduy Omar Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi. La mu wax ca kanamu àttekat ba, nee na moom tal na leneen lu dul toog di xool film ab saay-saay naan mi ngi koy seetaan. Talu ko, film porno moom du ko xool. Jombaas tontu ko, nee na moom góor dëgg la, góor la, tëlewul dara jotu ko, góor dëgg la, yenn yi ku ko ci dugal da nga koy jot. Jombaas ay kàddoom ba léegi ci xët mu njëkk Observateur, nee na moom Jombaas Jaw bu dee xeex ay kurpañ lay xeex ak i kuntaaba, waaye du xeexe ay xott. Ah feste mooy xott, xaw ma nag mi ngi nii. Pape Samba jox leen ñu xool.